Ziyaare si ci bis bi rakkam ji mu fonk lool di soxna Maymuna Mbàkke, fekk ko fii kon ci kër gi. Soxna Maymuna Mbàkke moom itam saa bu gisee Serigne Saliou Mbàkke, xalif général kullu murid, di magam, saa bu ko gisee rek day bég, di topp rek fu mu toll ci ndigalam. Ziyaare bi am ci teewaayu Serigne Modou Mahfouz Mbàkke Ibnu soxna Maymuna Mbàkke, waaye juróomu tedd wi teg organisation bés bi yëpp ci loxoom ak magam soxna Bali Mbàkke. Ñu teew feetam Serigne Saliou Mbàkke Abdoul Ahad, Serigne Abdoul Ahad Mbàkke Chouaïbou ak Serigne Amsatou Mbàkke imaamu Daaru Musti, ak itam ñoom soxna Astu Mbàkke ak Serigne Cheikhouna Mbàkke, Serigne Cheikh Abdou Mbàkke, ay sëtam ak waa kër gi yëpp nag. Bis bi di bis bu rëy, ñu jëm nag kon ci guddi gi di guddi goo xam ne gi gu mag la. Sunu borom tabaraka wa taala wàcce ci alquran al karim ci baytil izzati, war cee tàmbali kon alquran di wàcc Makka ak Medina. Bañ jógee foofa nag ñëw nag ci kër gu bees gi nag. Kër gu bees gi Serigne Saliou Mbacke bu mu jógee ci kër gi ànd ak soxna Maymuna Mbacke ak mbooloo mi, jëm nag ci kër gu bees gi nga xam ni soxna Maymuna Mbacke da ko amal ci yoonu belal, di kër goo xam ne gi gu mag la. Serigne Saliou Mbacke di ko ci ñaanal si Serigne Saliou Mbacke ni ko ci bis bi ne la wóor ni liggéey bi ngay liggéeyal sa baay Xaadimu Rasuul, Yàlla nangu na ko. Soxna May itam ni ko ne la wóor ni teew bi nga teew fii sa baay Xaadimu Rasuul bég na ci, loo ci bëgg dana la ko ci defal. Loolu lépp nag Serigne Modou Mahfouz Mbacké dana ko fàttali sax ca waxtaan wa ca penc ma. Ngeen gis kon Serigne Saliou Mbacké, taalibe bi nga xam ni ñëwoon nañu fi ñoom itam fekkee teewaay bi ànd ak mbégte lool di ko ziyaare. Laylatul Qadri nag xam ngeen ni soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasul da koy màggal at mu jot ci ndigalul ku tedd kii di Serigne Saliou Mbàkke, xalif général lu kullu murid. Kon toog nañu fii kon diir bu yàgg, muy toogaayu mbégte, ñu weccoo fi ay kaddu yoo xam ni kaddu yu mbégte la, ñi fi teewoon ñëpp seen xol sedd, muy loo xam ne lii xéewal wu rëy la. Bu ci kanamee nag Serigne Saliou Mbacke dana jóg ànd ak soxna si ak Serigne Modou Mahfouz Mbacke dugg ci jàkk ji nga xam ne ji moo nekk ci biir kër gi.
Bijaay abdali man lillahi xad lajaa amri li rabbin karim la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatiyan malaa Muhammadun salawaatullahi fi abadin alayhi fi ismi kulli bi kalaam.
Ni ñu leen ko waxe woon kon Serigne Saliou Mbacke, xalif général kullu murid, jóg ànd ak soxna Maymuna Mbacke ak Serigne Modou Mahfouz Mbacke ñu dugg ci jàkka ji. Bi Serigne Saliou Mbacke toogee fii ci biir jàkka ji, daal di laaj Matlabul Fawzayni, toog fii nag lu yàgg di ko fi jàng, mooy charti dëkkub Touba ni ko Xaadim Rasul tërale. Kon boo xam ngeen ni loolu ngëneel la, ngëneel la ci kër gu bees gi nga xam ne moom la ñuy daloo, di ngëneel ci réew mi yépp.
ولو للقاسية الله نواتي لست دهرا ناسية ناجيت به لجماد الثانية من المحرم المنيلة الثانية. الله جل أحد وهو الصمد، الله جل أحد وهو الصمد، الله جل أحد وهو الصمد.
Serigne Saliou Mbacke, xalif général kullu murid, ni Serigne Modou Mahfouz Mbacke mu woo Serigne Saliou Abdoul Ahad ak Serigne Abdoul Ahad Sohaybu, ñu ñëw fii jàng ko fi ñoom itam, muy Matlabul Fawzayni ba mu mat.
الإله الواحد أشهد
Bu ñu jógee foofu nag ba laa Serigne Saliou Mbacke di dellu këram, dem na ñëw na fii ci salle bu mag bi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi, salle bu mag bi nga xam ne moom lañu fi def, nga xam ni Fa la ñuy bernde gan ñi.
رب واحد ولي جنابي لا يميل جاهد.
أبي سؤال ليس يموت أبدا حتى يرى وسط الجنان المقدس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
Bu ñu jógee nii nag kon jëm ci salle bi nga xam ne mooy salle bu mag bi nga xam ne fi la ñuy berndee nag gan ñi. Soxna Maymuna Mbàkke defar ko. Kon fii ba tey ñoo ngi ci biir kër gu bees gi, muy salle boo xam ne bi bu rëy la. Fii ci bisub alxames bi nga xam ni ñoo ngi jublu ci guddig Laylatul Qadr di guddig àjjuma, fii la ñu berndeel gaal ñi ci ndogu yi. Bu ñu jógee fii nag, ku tedd ki nag ànd ak soxna Maymuna Mbàkke, ñu daal di delluwaat nag, Serigne Saliou Mbàkke daal di dellu ca këram.
لسانها في الدهر حتى أخذ الخير من ألف شهر. ثم الصلاة وسلام أبدا على الذي خير البرية بدا، محمد والآل وصحبه الكرام ما سفر الداي بأفضل المرام. أساويني يوم زوس تمتار من الكريم كلما أوتار. يا ربنا بفلاس ليلتي فاستر مهايبي واسمع قولتي. يا ربنا بفلاس اليوم أسر أموري وأمور قومي. يا ربنا بفضلها في كل ما يدورني وللهدى السلما. يا ربنا.
Soxna Maymuna Mbàkke nag dellusiwaat kon fii ci kër gi. Gis ngeen kër soxna May fees dell ci ñi nga xam ni dañoo ñëw di ko ziyaare si. Ñuy xam ne ni am na kilifa yu ñëw ci bis bi di ziyaare si soxna Maymuna Mbàkke, ñuy Serigne Cheikh Say mu sëñ Soybu ak Serigne Modou Aminta Fall, xalif général lu Baye Fall yi, ñëw na fi moom itam ziyaare ko ci bés bi. Serigne Thierno Diop, xalifa Serigne Massamba Diop, ñëw na fi. Serigne Cheikh Mbacke Madina di xalifa Serigne Mbacke Madina, moom itam ñëw na fi. Serigne Moustapha mu Serigne Abdoul Aziz Bara, moom itam ñëw na fi ci bés bi di ko ziyaare si, ak Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacke ak itam Serigne Moustapha Saliou Mbacke, ñoom ñëpp ñëw nañ di ko ziyaare si. Serigne Mourtada Mbacke Ibn Khadim Rasoul, ñu ne bés bi ci alxames ji fekkoon ko bitim réew, wante ñëw na ziyaare si ci ajjuma ji, jiite fa timis, yeewi gan ñi. Bu ñu jógee fii nag ci ziyaara soxna Maymuna Mbàkke, ñëw fii ci ziyaara doomam ji di soxna Bali Mbàkke, moom itam nekk ak ay ganam, ñu di ko ziyaare ci bis bu tedd bi. Bu ci kanamee nag ñu jóge fii nag delluwaat ca biir kër ga fa nga xam fii fa la bibliothèque ba nekk, ci biir salle ba ca des ci kër soxna Maymuna Mbàkke. Ñu foofu la ñu leen di bàyyee nag bu ci kanamee ak Ablaye Mbaye mu dugal waxtaan wi nga xam ni Serigne Aliou Ndaw waxtaan na ko fii ci bibliothèque bi nga xam bi moo nekk ci kër soxna Maymuna Mbàkke. Kon ñu ànd fii bokk teewee fii nga xam ni mooy jotaay bi nga xam ni mooy bu soxna Bali Mbàkke mu soxna Maymuna Mbàkke. Buñ fi jógee nag ñu delluwaat fële ca bibliothèque ba nag déglu waxtaanu Serigne Aliou Ndaw.
وصدري اليوم نورا ساتيا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلام.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Touba, ci kër Soxna May bintu Xaadimal Mustafa, ci bis bu tedd, ci weer wu tedd di Laylatul Xadar. Bi ñu ñëwee fii nag, fii ngeen gis nu jàkkaarloo moom nii mooy kër Soxna May. Waaye kon ku ne xam na ne lii ngeen seen ci biir kër gi muy alxuraan du gan ci Soxna May. Kon lii këram gii mu toj nii def ko daalee kaamil dëkk ak alxuraan, loolu xandeer la. Bu demee ci déeg tukkiwut dafa ñibbi. Loolu waral tey ñu war a am waxtaan wu ñu jëlee nag ci Sëriñ Aliou Ndaw, mu war koo waxtaane ak yéen. Waaye ñu fekk fi kilifa yu mag, ñu dendante ak Sëriñ Modou Mahfous mi nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi te Soxna May teg liggéey bi ci loxoom. Sëriñ Modou Mahfous mi ngi nii taxaw ngeen di jàkkaarloog moom, ak Sëriñ Mamoun Mbacké moom Cheikh ma Sëriñ Fallou Mbacké.
Ak Sëriñ Lamine Mbakke moom Cheikh Mourtala, ak Sëriñ Mamor Mbakke moom Sëriñ Mouhamadan moom Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru Musti, ak Sëriñ Matar Bousso mi nga xam ni moo yor barabu Sëriñ Bamba te wattu ko wattin wu sell. Léegi nag ñun ñëpp dañuy daal di ànd déglu nu laaj Sëriñ Aliou Ndaw lu waral bis bii ak fii nu la fekk ci alxuraan ji nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg di ko teg ca kaw di tëdd ci suuf, lu waral soxna Maymunatu def lii.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, li waral bés bi moom, yaakaar naa ne danaa ko bàyyi sëñ Mahfouz mu wax ko, ma wax ci li nga xam ne li mooy sama wàll, mooy kàggu gi. Lii ñu gis daal du dara lu dul benn ci mbir yi nga xam ne mooy wane ne Serigne Touba ñaan yi mu ñaanoon jëme ko ci dëkkam bi di Touba, jëme ko ci njabootam gi, jëme ko ci taalibe yi, jëme ko ci jullit yi, jëme ko ci mbindeef yépp, ñaan googa, ñaan yooya Yàlla nangu na ko. Lii ñuy waxtaane tey benn rek ci yi mu ñaanoon, ndax li aju ci lii ñuy waxtaane tey mooy wàllu xam-xam. Dafa waxoon ne wax yu bari la sax, waaye dañ ci tudd benn bayit rek: waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Sama dëkk bi defal ma ko muy dëkku sàkku xam-xam, muy dëkku xalaat, muy dëkk boo xam ne lu mbir yéeme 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 buñ ko fi andee danañ ko mën a dégg, danañ ko mën a xam ca anam ba gën a rafete. Loolu kon benn la ci ñaan yi, muy ñaan yoo xam ne yet Yàlla da koo nangu, ba tax nag waa këram yépp ak taalibe yi yépp, kenn ku ci nekk am na loo yëngatu loo xam ne mooy wone ne lii de sëñ bi ñaanoon na ko te nangul nan ko ko, lii moo koy jëmmal. Soxna si nag li mu yëngatu sax du lenn, bari na, waaye dafa tànn lii ndax li koy tegtale moo di li ñu dajale fii tey muy laylatul qadar, di bés bu màgg, bés bu tedd, bés boo xam ne bu bari tuyaaba la, muy bés boo xam ne am na ñeneen ñu ci war a waxtaan, waaye li ñu ciy wax rek ñun moo di mbooloo mu ñu toll ku leen dajale ci benn barab ñuy fanaana tudd Yàlla, di tagg borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi ba bët set sallallahu alayhi wa sallam. Loola bu doon ci beneen weer bu mën a doon it, tuyaaba ja kenn xamul nu mu toll, rawatina nag bu dee ci weer wi di weeru koor, di ci guddig laylatul qadr, mu tombeek nag muy guddig ajuma boole ci kooku, boobu tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Waaye soxna si di yëngatu lool ci di yëngatu ci leneen, waaye nag lii mu boole ko ci ngir la mu xam ne maanaam lu sëñ bu mag bi fonkoon la. Te xam ngeen ne lii muy def day, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man dalla ala xayr faloo ajru mislu ajri amili. Waaw, ku tegtal lu baax am nga yoolu ku ko def. Yoon woowu nag moom la ñu teg. Lii nag li tax mu def ko xaw ma lépp, waaye mën naa ci tudd ñett rek. Moo di bi ci njëkk moo di way juróom mu tedd woowu daf ko fonkoon lool, fonk xam-xam, fonk jàngale, ne fii mi ngi nekk ci kaw suuf li mu ñaan Yàlla mooy di nekk di jàngalekat. Waaw, li mu ñaan Yàlla mooy bu mu dañ mukk di jàngale, di firi alquran ak di ko jàng. Loolu rek moom la ñaan Yàlla. Beneen bi ci tegee moo di soxna si dafa xam ne, te loola mi ngi ko jële ci mbindu waaye juróom bu tedd moo di Sëñ Tuubaa may li muy bari bari, li muy rëy rëy rëy, li mu bari bari karaama, karaama bi ci gën a màgg mooy taalifam yi, mooy mbindam yi, kon mooy téere. Karaamati xattu yadi wa fustu fiihi wa jumlatal xuyóori xustu la wax. Kon sama karaama mooy li mu bind. Lenn lu nekk tabax ma neex na ca roy, ma neex naa tabax tabax bu rëy, leneen itam lu nit def ma neex na ci rëy, waaye nag taalif moom la ko kenn mënta fekk, surtout nag li mu taalif ni mu toll, kooku moom mooy karaamaam. Kenn Ku nekk même yonent yi dañu am karaama. Karaama Sëñ Tuubaa mooy li mu bind. E mu nekk nag loo xam ne dafa xam loolu ñaar la. Ñetteel bi moo di soxna si xam ne.